Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaare.
Ngeen bëree.
Bu ñëwee ñu entraîné, bu ñëwee ñu entraîné.
Ngeen entraîné.
Ah mais kon kay lamb bi y a pas de problème.
Am na solo loolu, entre parenthèse la woon, mais naka nga may jàngatalee diggante Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux, combat bi mu génn?
Waaw, xam nga combat boobu ñoom ñaar ñëpp dafa combat bu neex la. Bëri nañu ni ñu wër, combat bi neex na, amateur bëri gis si bëri nañ, seetaan nañ combat bu neex. Sa dafa di ñaari mbër yi lañ xamoon ci ñoom lañ andiwul.
Lañ indiwul.
Balla Gaye ku gis xam ne am na lu manqué ci moom. Gris Bordeaux aussi noonu. Mais combat bi dafa dem benn instant. Nit ñi xëy na Balla Gaye lañ dóor ko mu kaawu dëbu. Mais Balla Gaye dafa wane foofu expérience. Parce que dafa fermer droite Gris Bordeaux ba pare. Toog di récupérer par di calculer.
Di calculer.
Fermer ko lépp. Vraiment combat bi xëy na Gris daf ko dàq xeex, ëpp ko possibilité xeex. Mais Balla moom tactiquement moo gën a taxaw.
Moo gën a taxaw.
Moo gën a taxaw.
Kon gars yi ñu ne état yi ñu indi baaxul, ñu ngi bëgg a jëm fin de carrière.
Ah, fin de carrière da xanaa ñu bëriwaat ñu xool, mais tamit mbër. Mbër du dee, day judduwaat. Daloon na fi Balla Gaye, mu dem gàddaay ñëwaat def dara.
Waaw, def dara, waaw.
Ah kon nag tey jii bu dalee Gris dalaat Balla, mais buñ jàpp ne fin de carrière la. Déedéet.
Jóge na ci Gris Bordeaux, mi ngi dëgg ma la beneen combat bi nga xam te bi coow li bari na, enjeu bi mi ngi bëgg a bari, muy digganteem ak Boy Niang, Balla Gaye 2 ak Boy Niang.
Ah mais na liggéey rek xam nga.
Ndax li mu indil Gris Bordeaux mooy daan Boy Niang?
Waaw, xam nga boo jógee ci combat, amaat beneen combat. Diggante boobu xam nga li nga xam ne moo la manqué ci combat bi, mais da nga koy liggéey. Loolu rek moo fi nekk. Day liggéey li nga xam moom la manqué ci combat bii te mu feeñ. Day fexe balaa combat bee passé, balaa combat bii di ñëw. Mu liggéey. Mu dindi loolu.
Mu dindi loolu.
Lu yàqu ba nga xam ne moo ko teree boo ko teree mel ni nit ñi xamoon ci moom. Mu jéem ko liggéey, même bu ko amul aussi à 100%. Am ko à 80%.
80%.
Waaw.
Loo jàpp ni Balla bu doon sa mbër la nga yor ko, loo jàpp ni war na ko yokkaat ci combat bi mu jëm par rapport ak combat bi mu jógee?
War na liggéey Cardio bi, mobilité bi ak rapidité bi, gën a renforcer dooleem. Parce que bëri baa nga fa. Déjà gis nga ba mu yeggee Gris Bordeaux ci mëneem, Balla ku loxo mës a yàgg sa ginnaaw ngemb la muy def xam nga ko. Donc loolu mooy wane ne qualité bëre baa nga fa. Mais physiquement, morphologiquement, yaram bi Dafa am moo des.
Moo des.
Donc loolu tam daf ko war a liggéey. Boo xasee ba am expérience ci wàllu bëre, li manqué rek ngay liggéey.
Ngay liggéey.
Mais mi ngi bëri mëntuñoo am lu ëpp lañ amoon.
Lañ amoon ci làmb, waaw. Mi ngi bëri xale bu nga xam te ne ndaanaan la.
Waaw, Boy Niang.
Bëri na.
Boy Niang, il est formidable.
Bëri na ruqu ruqu.
Il est formidable.
Technicien la, technicien la, tacticien la.
Technicien la, tacticien la. Te bariwul lu muy raté cible am. Kon nag combat boobu bu liggéeyu Balla jaaree yoon. Ah mën nañu foofu xaar combat bu neex lool.
Combat bu neex.
Waaw.
Moom tamit ñu gis mu defoon ñaari sortie ci VIP, mais da ko échec. Troisième fois bi muy diggante mu Balla Gaye 2, ndax combat la bu nga xam ne war na ko perte?
Waaw, ñaari combat yi mujjee jógee.
Waaw, Lac de Guiers.
Masse bi mu indi, poids bi mu indi dafa xaw a diis ci moom par rapport ak bërim. D'après man samay analyse. Feeñ na contre Lac de Guiers. Parce que contre Lac de Guiers, bu Lac de Guiers yokkaatoon tuuti effort, day gagné combat bi. Parce que dem na ba Boy Niang ni ma ko gis ak taxawaay bi.
Waaw, dem na ba la
Assise bi desoon na. Ba pare aussi rapidité bi mu daan am pour mën a déplacer, pour mën a xañ Lac de Guiers boppam. Mu ngi doon wàññi ko bu baax. Foofu Lac de Guiers bu gënoon yokk effort tuuti day daan ngay gagné combat bi. Contre Tapha Tine aussi atunul Tapha Tine.
Dafa diis.
Déjà poids bi mu indi du li mu indi. Maanaam poids bi mu indi.
Mënul daan Tapha Tine.
Mënul daan Tapha Tine. Et puis dafa diisoon ci combat bi de trop.
Diis combat bi.
Waaw.
Kon combat bi mu jëm moom, lu ko ci arrangé moom, lu mu war a liggéey ak lu mu war a indi moom Boy Niang?
Waaw, xam nga Balla Gaye nag il faut nga visionner ko xam. Te fi mu toll nii xam ko du yomb, parce que fi mu toll nii bu dee lii mu indi contre Gris Bordeaux. Sam xel day dal. Mais diggante mën na fay liggéey la jaaxal.
Day dal. Lu gën a garaaw loolu.
Waaw. Loolu moo tax day foog ñu def très attention.
Mais ñoom ñaar bu ñu nee kirtim, ku nekk jàpp sa ngembal morom, ku avantage wu?
Balla Gaye lu mu mës a téye moo ko moom de. Eh jaaral ni. Balla Gaye lu mu mës a téye moo ko moom.
Mooy borom.
Waaw. Te ba Boy Niang bëreem du daw jàpp ngemb. Mais day ñëw jël def action.
Sàcc la, waaw.
Day ñëw def jël action. Du raté cible am.
Du raté cible am.
Balla Gaye aussi lu mu téye moo ko moom. Foofu nag leneen la quoi.
Boy Niang mu ne pare na sax pour may Balla mu jàpp ngemb.
Non, digg affaire diggante mbër ak mbër la. Ku nekk am na da ngay yéwén ci sa morom ci kàddu quoi. Mais bu ñu demee ba foofu ba ci diggéew bi, kenn ku ne lu leer ngay def pour daan. Waaw, du yomb de.
Combat ak Balla, lu ko jeexal, xeex moo ko jeexal wala bëre moom Boy Niang?
Waaw non, ñaari mbër lañu. Et puis xam nga Balla aussi du ko sut. Balla du neex a am na nu lay sutee du neex a te Balla aussi jaar-jaar yi dañ dul bokk.
Waaw, du bokk.
Balla affronté na champion bu ne. Xam nga kooku aussi koo bëgg a duma, xëy na li ci Gris Bordeaux am, parce que Gris Bordeaux day champion ne moom jaar fa ñu jaar. Xëy na foofu ndax mën naa am. Mais fii ay bi ak taay bi ni mu sutee Boy Niang.
Bon, boo mën a xeex bi sax dana war a mën a bari.
Dina war a mën a bëri.
Parce que foofu daal damier la war doon laa fa gis.
Damier la.
Damier, xeex dina am mais damier. Mais pas ñëw di bagaar ak yooyu. Yaakaar ma loolu ay solution la fa quoi.
Combat bi lan moo ko ci wax? Parce que moom dañuy gis combat yu bëri, arbitre sifflé day replier wala mu déplacé wu gauche droite, dugg sa gara daw génnaat. Ndax loolu la war a bëri ak Balla Gaye?
Boy Niang.
Waaw.
Waa tacticien la. Mais nag kenn du ko tere par ndax lépp bay daan dundee ba sax sikkim.
Waaw.
Waaw.
Kenn du ko.
Kenn du ko di din ba tere.
Kenn du ko tere.
Waaw.
Kon daal combat bu neex la, yaa ngi koy séntu ko.
Waaw, combat bu neex laa fay séntu ah. Parce que tamit ni VIP yi def aussi wàcc ak bëri ñi topp ci ñoom. Dafay am solo trop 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 trop.
Ndeysaan. Am na solo. Kon Pape, maa ngi bëgg si yow.
Waaw, man it kontaan.
Loo bëgg a wax te laajuma la ko?
Non, yaakaar naa wax naa lépp. Li ma bëgg a wax rek xanaa mooy. Di xamal ñi nga xam ne ni tey jii ñooy wax ci affaire Rock Énergie. Nañu xam ne fii Parcelle. Bon, solo man li ma gis fii am xale yi amuñu xaaj ak seen. Ñu toll ni daanaka da ngay dem ba boo demee ci écrit da ngay xam ne mbir yi daal dafa mel ni amatuñu écrit bu leen neex entraîné. Parce que dañu ni ñu déggoo nekk benn moo ko waral. Mais comme que écrit bu le champion yi dajaloo. Ñu bari dañu yaakaar ne dafa nangu yeneen écrit, mais écrit boo dem fekk fa mbër yi nga xam ne nii ñu ngi fa di entraîné. Mais Rock Énergie moom mi ngi fi, ku ñëw dem, ku dem ba ko fi, ku ñëw fekk ko fi.
Fekkaat ko fi.
Jëliwuñ kenn, ku fi ñëw yaa fi indi sa bopp. Waaw, mais aw man aw ma problème ak kenn. Te ñaan ma ko Yàlla. Aw ma ci làmb lu ma ko jaral. Musuma ko cee am. Kon nag jar lu muy tax may xuloo ak kenn wala may enal kenn wala may kenn, ñëpp jàmm laa yéene. Képp koo xam ne Yàlla def na mën nañoo def. Incha Allah ku ma ñëw xam ne maa ngi def ak yow, ku ma mënut a def rek damay téye sama bopp ci yow.
Téye sa bopp.
Waaw, ginaar kenn nenu ma.
Waaw wala waaw.
Di nuyu famille làmb. Di leen ziare ci émission bi. Di nuyu monsieur Dembélé. Di nuyu waa Lutte Sénégal.
Sénégal TV.
TV. Di tamit seen ndox mu neex mi au Casase bi. Am solo lool ci yaramu nit. Xam nga yaramu nit ndox a koy dundal.
Dëgg la.
Ba tax na nit ñi aussi war nañ koo fonk. Waaw, di leen sant bu baax, di leen gërëm.
Am na solo.
Di gërëm ak làmb yëpp. Jërëjëf.
Merci beaucoup, Pape.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.
Vous êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des entreprises et des administrations, gestion logistique et des transports. Cela vous est offert par Ziguinchor Institut Polytechnique, ZIP. Les inscriptions sont en cours et se poursuivent. Il est encore temps d'effectuer vos démarches pour une admission dans l'une de nos filières. Pour plus de renseignements, visitez notre site web www.zip-6edu.sn ou par mail secrétariat@zip-6edu.sn, téléphone au +221 33 991 00 68 ou au 77 460 16 09.